Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi nga xam ne yéen a taamu di suivre la chaîne Dialaw TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte ak contentement si abonnement yi, ndax mu ngi ñuy jàppale, du ñu yokk doole, ñuy gën di wéy si seen bànneex. Tey jii nag dañoo àndoon ak suñu équipe Dialaw TV ñëw doxantu fi nga xamante ne ni mooy CM de yéen bi ngir wax si wàllu njàngameek jàngale mi si grève yu bëri yi xew si dëkk bi temps yi nii. Donc duñu def lu dul ànd ak suñu équipe ñëw doxantu si quelques ay élèves, ñu déglu leen. Comme ni ñu leen ko waxee sànq rek, dañu fas yéene ànd ak suñu équipe Dialaw TV ñëw fas yéene taataan suñu micro quelques si ay élèves yii di jàngee si CM de yéen bi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm?
Jàmm rek.
Fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Seynabou Seck la.
Seynabou Seck. Seynabou Seck, temps yi grève bi bëri na de, lu ko waral?
Ah, grève bi de, monsieur yi ñoo ko waral, xaw ma élèves yi la. Déjà dañuy jege ba ñangal ñu jox ñu paas bu ñuy ñëw, bu ñuy ñibbi noonu la ñuy demaatee ak suñuy loxo, parce que chaque jour dañuy ñëw fii pour jàng, mais duñu gis ay professeurs yu ñu jàngal. École bi tamit manqué na lu bëri, manqué na lu bëri. Dañu ay table ba tamit amuñu ko yu bëri, kii douche yi tamit normal tamit.
Mais yéen dañoo gis ne am na yenn élèves yoo xam ne bu ñu ne grève rek dañuy kontaan di njëkkante léegi dem ñibbi. Yow, est-ce que boo ko si élèves yooyu?
Non, man bokkuma si ñooñu. Man déjà bu ñu grévé sax damay woo ñii mu ne la lan moo tax ñu grève tey. Billaahi, man chaque jour moom jàng laa am te jàng la ñu am. Ñun ñëpp ñu ngi ñaan ñun ñëpp ñu àndandoo réussir dem ba troisième, incha Allah.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Fàttali ñu tur ak sant bi.
Man Cheikh Mbaye.
Cheikh Mbaye, ban classe ngay def?
Je fais la quatrième A.
Quatrième A. Cheikh Mbaye, mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Oui, maa ngi góorgóorlu, doole sant Yàlla bu wér.
Cheikh Mbaye, temps yi grève yi bëri na de.
Waaw, billaahi. Te sa yaay bàyyi sa yite fayal la 10 000 francs nga ñëw fii doo jàng, te ñu ngi jógee ba Nduxura. Chaque jour sa yaay jox la paas, jox la ndekk, nga ñëw fii doo jàng, ba metti na billaay.
Kon yow Nduxura ngay jógee ba fii?
Nduxura laa jógee ba fii, paas 200, 100 mètres, jox ma ndekki 300.
Loolu métti na de, surtout ak période grève bi ngeen nga paas.
Billaahi, paas 200 aller, paas 200 retour.
Mais est-ce que xam ngeen lu war a grève bi?
Ak grève daa moom la ñuy laajte moom, billaay. Te metti na trop sax, billaahi. Ngay toog classe sax matul. Dugg a 15 heures, wàcc 19 heures, loolu dafa metti. Fooy jàngee say leçon guddi googu bu seen kër amul courant, nooy def?
Comme ni ñu ko waxee sànq rek, grève bi bëri na lool. Élèves yaa ngi nii taxaw école bi, élèves yi soluñu sax ay blouse. Donc fii li ñu fi war mën defar bëri na. Grève bi bëri na de.
Waaw, trop sax.
Lu waral lool?
Dañoo xam.
Kon yéen da ngeen di ñëw nii rek, ñu ne leen grève am na, jéemoo leen xam sa lu ko waral, ngeen àgg jël seen i saak dem ñibbi.
Waaw.
Wala léegi yàkkamti yàkkamti ñibbi rek.
Gis nga, wala ñu toog jàkkaarloog monsieur yi, toog jàkkaarloog ñoom ba heure bi jot ñu dem ñibbi.
Doo leen jéem a laaj sax lan moo tax grève bi, lu tax jànguñu?
Ah, man moom laajte naa, mais waxuma dara.
Waxuñu la dara. Loolu du yoon de. Yow est-ce que loolu gënalu la sax?
Même pas ça.
Ah, yéen kat dañoo gis ne yéen élèves bu ñu ne grève rek ñu gàllu seen saak rek tër dem nañ seen yoon.
Non.
Ah, yéen da ngeen bañ jàng de. Yow, est-ce que am nga moyen sax?
Waaw.
Ah.
Am naa moyen.
Waaw, metti na de.
Ah, dama xew.
Fàttali ñu sa tur ak sa sant.
Ah.
Sa tur ak sa sant.
Maam Thioro Gueye.
Maam Thioro Gueye. Maam.
Grève bi tardal nañu su lu bëri parce que déjà sauté nañ benn devoir, ñu waroon a def devoir semaine bële passé, jotuñoo def parce que grève bi moo ñu teree def. Te deuxième te au lieu kon ñu ngi waajal deuxième compo te defaguñu sax première.
Dafa gole première composition, yéen a ngi waajal deuxième te dafa gole première, loolu nu mën nekkee?
Defuñu deuxième devoir, grève bi moo ko waral.
Grève yi, yow est-ce que jéem nga jéem a laaj professeur yi lan moo waral seen grève bi?
Déedéet.
Lu waral loolu?
Parce que.
Yow déjà da ngaa inscrire, ñu lay jox chaque matin, ñu lay jox pour nga jàngi sa xaalis ak lépp. Léegi ñu lay jox yooyu noonu yëpp, nga ñëw ñu woo ñu la wala nga ñibbi, te yow doo jéem a laaj sa lan moo waral grève bi.
Parce que yenn saa yi doo gis monsieur yi.
Ah d'accord, yenn saa yi da ngeen di ñëw doo leen gis, après ngeen ñibbi.
Waaw.
Ah, jërëjëf. Salaamaaleykum, naka ma?
Nice.
Fàttali ñu sa tur ak sa sant.
Maa ngi tudd Mori Thiandoum, maa ngi jógee fii ba Ñangal quoi.
Ah, fii ba Ñangal nga jógee quoi. Noo gisee grève yi, grève yu bëri yi temps yi, grève yu bëri na de, te gis nañ ne mu ngi leen di tardel.
Waaw, grève bi moom bëri na dali nekkul loo xamante ne yoon la quoi, parce que plus de xaw ma combien de élèves ñu war a compo, benn devoir lañ def depuis le début de l'escolaire, benn devoir lañ def, xam ne loolu du yoon quoi.
Ah, benn devoir rek ngeen def te ins bi nii yéen a ngi waaj a dugg si mois de février.
Te
Plus que dañu war a compo, ah, dañu war a def deuxième devoir balaa ñu compo wax yoonoo yëpp. Da grève bi nekk na la xamante ne nii day tardel élève bi quoi. Ku si deful cours de renforcement rek, da ngay tardel sa bopp.
Ah, mooy loolu de. Te yéen gis nañ ne yenn élèves yi moom, ñoom moom dañoo yàkkamti grève am ba ñu jël seen saak daw. Est-ce que yow bokkoo si élèves yooyu?
Non, parce que élève troisième plus wala élève quatrième, quatrième mooy base du troisième quoi. Da bu ñuy def ay grève yi nii, grève yi nii day daaneel élèves yi quoi.
Du leen arrangé quoi.
Nu arrangé.
Ak examen yooyu noonu li ngeen jub.
Nu war a def examen si élève troisième ak élève buy quatrième buy préparé examen.
À la fin d'année la leen di sonal quoi. Nag après professeur yi dañuy jéem a njëkkantele, ku nekk di jéem a dabu sa programme, di accélérer affaire du leen arrangé après quoi.
Waaw, ay genre de feuille lañ koy def, ñu di la jox pour manipuler sa bopp, di la enseigner leçon yi da lool rafetul quoi.
Waaw, loolu moom rafetul, day metti si yéen quoi.
Waaye day metti sunu.
Boo jëlee ay polycope yu bëri, nga dajale leçon yi, nga jóor leen ko, loolu pour ngeen jàng ko rek day nekk problème. En plus doo leen comprendre.
Oui, day nekk loo xamante ne lu metti la, parce que ay feuille ñu jël du am ay explication. Ñeneen ñi dañ yàgg rek joxe dem yi nii, mooy lool.
Metti na, jërëjëf.
Waaye.
Fàttali ñu sa tur ak sa sant.
Youssou la, tur bi Youssou Faye la.
Youssouf Faye, Youssouf Faye, temps yi grève bi bëri na de.
Ah, grève yi moom bari na trop ba mooy loolu. Boo seetloo élèves yi sax, surtout ñun ñuy def classe examen, je peux dire que loolu arrangé wuñu, parce que ça va répercuter sur notre BFEM. Boo seetloo, am na élèves ya nga xamante ne ñoom ñoo ngi def, ñoo ngi presque seen programme bi, je peux dire que xaajal nañ ko par rapport à nous, surtout les élèves qui sont en dans les écoles privées par rapport à nous qui sont dans les écoles publiques.
Ah, loolu doy na waa de. Es bi moom, ñi nekk si école privée yi, ñoom moom ñoo ngi dem seen yoon quoi par rapport ak yéen. Sànq am na benn élève bu taxaw fii ne yéen boobu ba tey benn devoir rek ngeen def, tey yéen a ngi préparé composition deuxième semestre, premier semestre dafa goo leen composition. Noo gisee loolu?
Effectivement, il a raison, parce que boo seetloo, ñu ngi si première lycée yi, nu mu tudd sax, première devoir, te ñu bientôt ñu ngi ñuy proposer deuxième devoir, te loolu je peux dire que loolu du ñu arrangé. Boo seetloo, deuxième devoir li ñu ko bëgg a defee mooy que dañuy jël suñ première leçon yi, premier devoir, ñu bëgg ñu koo joxaat, te loolu noonu mooy loolu, je peux dire que du ñu arrangé si benn côté.
Day xaw a métti si seen mémoire.
Ça sera difficile, mooy loolu.
Trop même. Ak ñu ngi gis ne élèves yi taxaw yëpp, ñoom ñëpp joxe nañ seen inscription te kenn solu si blouse. Lu waral loolu?
Ba loolu, je peux dire que maire bi la, parce que boo seetloo, autant que ñoo ngi am benn maire, mooy loolu, daf ñu waroon soutenir si côté yëpp. Xam nga, dañ ñoo laaj côté, dañ ñoo laaj inscription ku nekk 12 000 francs, te loolu yëpp presque ñu ngi ko wax, dañ ko construire benn classe, te loolu c'est pas normal du tout. Boo seetloo sànq, autant que je peux dire que élève, blouse mooy identité am, mooy loolu, mooy identité am benn instant. Fii mënoo xam kan moo bokk si école bi, boo ñëwoon doo leen mën a distinguer effectivement.
Ah, ko mag ngeen ñëpp.
Mooy identité élève quoi, moom mooy moo tax ñu xam ne élève bi ñu ngi soog a nekk ci école bi.
Naam.
Fàttali ñu sa tur ak sa sant.
Tur bi Pape Ibrahima Sylla.
Pa Ibrahima Sylla, Pa Ibrahima Sylla, gis nañ ne temps yi élèves yi dañuy jógee fu sori, parfois ñëw ba si école bi teeluwaat ndax grève yu bëri yi. Lu si sa xalaat si loolu?
Ah, loolu day sant métti na moom, wax dëgg Yàlla. En tant que nga jógee fii ba Tubaab Jalaaw ñëw pour def si cours nii, ñëw ñibbi ni ci zéro noonu, loolu yàq. Chaque jour, chaque jour dañuy ñëw nii ñun ñëpp, mais noonu la ñuy ñëwee, noonu la ñuy delluwaatee sans ñu def cours, te devoir yaa ngi di waay ñëw.
Loolu moom métti na quoi, parce que sànq rek bi ñu demee si CEM bi nekk si kaw fee, gis nañ ne élèves yooyu tamit ñu ne ñoom booba tey benn cours rek, benn devoir lañ defagul quoi, te gis nañ ne léegi premier semestre bi ñëw. J'espère que loolu dalu leen yéen.
Ah, ñun non, loolu ñëpp la kay, ndax ñun ñi ñëpp ba léegi, même ñooñu noonu la leen dal moo ñu dal nii tamit. Ñun ñi benn cours lañ def, même devoir, deuxième devoir yi waaye ñëw ne ba léegi defaguñ sax cours yi ñu war a def ci deuxième devoir yi. Pour yow loolu noonu, gis nga loolu jaar na sax?
Waaw, loolu moom jaaduwul, loolu moom jaaduwul quoi. Mais yéen, est-ce que jéem ngeen toog ak professeur yi, jéem leen laaj lan moo waral seen grève yooyu noonu?
Non, wax dëgg Yàlla nag, ba léegi tooguñu ak professeur yi moom, ndax ba léegi gisaguñ leen sax ñoom.
Ndaxte bu dee da ngay jógee dëkk ak dëkk ñëw ba fii doo jàng, yoon la nga jéem leen laaj lan moo waral grève yi, yéen au moins ngeen xam motif bi.
Non, loolu yoon la kay.
Donc beneen yoon man war ngeen mën laaj professeurs yi, comme ça yéen au moins di ngeen xam fi ngeen féetewoo quoi, di ngeen xam ndax ñoom ñoo am raison wala si état bi la.
Waaw, incha Allah, loolu moom na ci jëm waxtaan ak ñoom. Instant moom ñoom ñoo am raison moom, wax dëgg Yàlla, ci li ma gis man ak ni may lii damay séentoo Ñoom moom ñoo am raison, wax dëgg Yàlla.
Ah, ñoom ñoo am raison, yow loolu nga gis?
Ah, man loolu laa gis moom.
Ah, jërëjëf, merci beaucoup. Grève bi bëri na temps yi de, lu waral loolu?
Parce que maître yi bu ñu jàngul le, dañu war a wax ne élèves yi jànguñu, parce que dox bi moom metti na trop ak dugg oto bi ñuy paas 100 francs, ñu ñëw fii kenn du jàng. Ba pare nag ñu toog si ngelaw li ak poussière bi, te maître yi moom dañuy ñëw ñu ne jàng amul wala ñu def benn cours rek dem seen yoon.
Ah, loolu tamit métti na de. Yéen mbaa jéem ngeen xam lan moo waral grève yu bëri yi?
Non, jéemu ñoo xam sax lan moo waral grève yu mel yi, parce que gars yi moom dañ naan grève am na rek, ku nekk gàddu sa saak dem ñibbi.
Mais loolu nag du yoon, parce que bu ngeen jógee dëkk dëkk, seen maman yi di leen jox ay paas, ngeen ñëw ba fii ñu ne leen grève dafa am, yoon la ngeen jéem a gëstu lan moo waral grève bi. Mais yéen gis nañ ne journal sax doo leen ko xool, doo leen xool sax lan moo waral grève yu bëri. Da ngeen ñëw yàkkamte ñu ne leen grève am na, ngeen gàddu seen ay saak daw ñibbi. Loolu du yoon, da ngeen war di laajte.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que de maa ngi dégg semaine bi di ñëw du ñu lii duñ jàng, dañuy grève ba lële na le ba vendredi.
Lundi ba vendredi da ngeen koy grève?
Ah, loolu laa dégg de. Waaw.
Loolu doy na waar de, te en plus seen premier semestre léegi mu ñëw.
Waaw, te tamit devoir yi dañ naan ci biir semaine bi la, te loolu moom daa metti, te bu ñu ko joxee kenn du xam lan la war a def.
Jërëjëf.